Non, wàllum liggéey moom teel naa teelul amu ci. Yaakaar naa li ci ëpp solo mooy xam-xam gi ak mën-mën gi. Yenn saa yi nga jàng benn domaine, fekk ñu mën la ko jox te doo ko yor. Yaakaar naa ni looloo dal Cheikh Dieng. Te amaan na la xewoon ca Ndar, premier ministre muy Elimane Diawrigne Ousmane Sonko mu nga doon laaj 60 milliards yi duggoon ci wàllum assainissement bi. Laaj li jëm ci wàllum 10 villes yi. Loolu yëpp taxawoon na ko di ko laaj, mooy tournée ba mu doon dem fële ca Saint-Louis. Yaakaar naa ne nag ak di indi ñu mu ne nañ ko indi détails yi nga xamante ne fa la xaalis bi dugg. Waaye tey jii ni amaan na ni Cheikh Dieng xëy na 3 mois yi mu fi toogagum, am na ñu jot a gis ni def na liggéey ci diggante Kaolack. Moom biñ koy annoncé lii di bàyyam gi nga xamante ne mooy jëlee nañ ko fa, yaakaar naa muy woon Touba. Am na yenn yoo xamante ni nag Ouzin, ki nga xamante ne dafa ñëw woote rupture, woote anti système, ñëw bëgg jëlee lenn fi nga xamante ne dañ koo tàmmoon ci suñu yenn président yi pour indi jub, jubal, jubanti. Yaakaar naa ni même bu dee dangaa àndoon ak moom ca commencement ba, wala yéen ba ngeen dalee ànd depuis 2019 la, bu la tegee ci benn poste te mu gis ni lim ci soxla amul résultat yooyu, mais c'est normal mu teggi la fa jël keneen. Xool, xam nga tey jii nii Ouzin, yow balaa ngaa toog fii am na ku fi toogoon. Mais tey jii ñu jël Ouzin dénk ko wàllum présentation bi, mais dañoo gis ni da nga mën présenter. Mais tey bu ñu gisee keneen dàkk laa présenté, amaan na ni pour ñu jëlee la fi teg fa kooku, du yaakaar ni loo xamante ne la Ouzin yàgg nañ gis ni yàgg naa nekk seen teraanga, waruñu ko faa teggi teg keneen. Non, dafa am ñenn ñoo xamante ni koo gis rek am na koo xamante ni mun ko dàkk liggéey bi. Te tey jii ni yaa ngi dégg temps yi yëpp problème bi jigoon mooy appel à la candidature lañ doon wax. Tey jii ñu gis ne nee na ñi jot a fal def leen ay directeurs généraux, ñu bokkoon ci ñoom la ñoo xamante ni ñoo dala ànd di xeex projet bi. Mais tey jii ni ñoom amaana ni mën nañoo gis koo xamante ni musul jàpp ci projet bi sax, mais mu am compétence, ñu gis ne bu ñu ko joxee yenn yi war na koo mën a développer, ñu jox ko ko. Pourquoi pas? Yaakaar naa ni liggéey basé wut ci loolu. Nit ki liñ soxla rek mooy xam-xam. Bu kenn naxante kenn, xam-xam kese. Foo toog te wane woo fa xam-xam, buñ la fa teggee teg kenn, boo am dara lu la metti. Te wàllum ONAS moom dañ ko war a lijjanti benn yoon. Gis nga Ouzin, milliards yi dugg ci wàllum mbënn mi dafa bari, milliards yi dugg ci yenn secteurs yi dafa bari, ba tey gisuñu résultat. Tey mënuñoo xam milliards yooyu noonu anamu ba tey. La ñuy dégg Cour des comptes, IGE, OFNAC, dëgg la am na rapport yoo xamante ni jot nañ koo génnee, mais tey ji dañoo soxla résultat. Ñun ñi nga xamante ni dañoo dëkk ci banlieue bi, yenn saa nii ñu toll nii muy wàllum nawet bi, da ngay Parcelles Assainies bi da ngay dox foos yi di la di ngay dox ci ndoxu foos bi. Ci lu toll ni Parcelles Assainies unité 24, 25 dañuy jooy lool. Bu taw jotee da ngay gis kër yi dañuy ball. ONAS da ngay gis oto yi dañuy dem di ñëw, di dem di ñëw. Léegi borom kër yi duñu mujjee, duñu mën a nooyu ndox moomu, dañuy obligé di tànk ci ndox moomu ak ndoxu taw mi di génn di ko sotti si biti. Léegi si biti boobu noonu am na ñoo xamante ni dañoo seexlu, am na ñoo xam war tañ waruñoo nooy xet boobu. Yan maladie la wala indi? Yenn saa yi nga gis ay xale yu ndaw ci koñ bi ñu dugg ci biir naan am nañ piscine, dañuy sangu. Mais yooyu noonu yëpp yan conséquences la ñu mën a indi? Mais nag dañ koo war a lijjanti benn yoon mu jàll ci leneen. Gis nga tey jii nii waruñoo xaar sax ba taw bi jot ñu soog a lijjanti yenn problème yi. Problème dañ koo war a lijjanti avant. Yaakaar naa ne ki ñu dénk muy monsieur Seny Dieng, yaakaar lañ am ci moom rek. Mais tey jii nii gis nañ ni Cheikh Dieng nag moom moo njëkk a nekk directeur bi nga xamante ni limogé nañ ko ci régime président Diomaye Diakhar Faye. Mais tey jii nii bu kenn am mbetteel si ñoom ñëpp nag, bépp directeur généraux bu fi nekk, bu kenn am mbetteel ñu jékki-jékki na la coppet fi nga nekk teg fa sa morom. Ndax am na ñu la gën a xarañ ñu fi nekk. Ñoom xam nañ ñoo xamante ni ñoo gën a xarañ ñi nga xamante ne teg nañ leen fii nii ci direct ci wàllum secteur yi ñu leen yóbbu. Tey jii nag ñoom ñooñu xam nga lan mooy wax ci nañ jàng bu baax a baax ci li dal docteur Cheikh. Xam nga lu tax tey jii nii buñ jékkee jékki ne leen fa coppet, dañ xam ne nag liggéeyuñu. Mbir mi du mbirum partage gâteau sax, buñ dugg ci yooyu. Mbir mi mbirum liggéey la kese, Ouzin. Dañoo toll foo xamante ni 3 mois liñ naan les premiers 100 jours sont symboliques, dañ koo war a xool, dëgg la. Mais liggéeyu guñ fi liggéey bu am solo boo xamante ne war nañ fee ne duut baaraam, dañ fay fekk ay problème. Xam nga mbir mi lan la? Añ bu xajam la, bool bu xajam lañ fi fekk. Léegi pour ñu nekk fi nag di jël temps di sepp par benn benn te suuf dafa sew. Xam nga lan mooy wax ji? Ñu jël lépp këpp indaat aj bu bees tàkk, loolu kese la, amul leneen.
Waaw.
Mais madame Touré mii, il faut nga ñëw si équipe bu Mimi Touré bi.
Mais ret nee na Mais dégg nga lu mu wax?
Suñu communication soxla na.
Nee na suuf dafa sew. Nee na suuf daa dijj, suuf bu sewul moom.
Sa yoon newul sama olofal.
Suuf dafa sew mooy Déet, loolu du
Sa yoon newul sama olofal. Sa yoon newul sama olofal. Dégg nga wolof dama dégg wolof.
Mais loolu doo ko tekki de. Suuf dafa
Daa dégg, daa dégg, daa am dégg-dégg.
Loolu du dégg-dégg de. loolu daa xam lu ko neex, suuf dafa sew.
Non, dafa am dégg.
Suuf moom bu sew lu muy def.
Non, mais Mais li mu wax rek ay dëgg.
Suuf daa dijj, waaw, suuf dafa dijj, waaw. Ah, dëgg la.
Je sais que c'est du pléonasme, mais c'est beau. J'ai beaucoup adoré l'expression.
D'accord.
Suuf dafa sew.
Ah, suuf dafa sew.
Non, ça j'adore. Naa la piraté.
Appellation la rek, mais définition bi moom fii ba suuf xam naa du ko suuf dafa sew.
Ah ouais. Non,
Alors bu ñu jógee ci, dañuy dem ci wàllu yoon. Dafa mel ni Ahmed Suzanne Camara, dafa mel ni ay mbiram moom ma ngay xaw a critique bu ñu sukkandikoo ci Adama Fall. Mais Binta. Binta, démb de suñu journal bi ñu doon def fii, vidéo ba de ma nga viral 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 viral.
Ban ci?
Yow si Ahmed Suzanne Camara. Ahmed Suzanne Camara démb fii.
D'accord, oui.
Ñu ñaan ma nga yuux ci guddi gi.
D'accord.
Daa bëgg ñu changer ko cellule. Ah, vidéo viral na de. Dañ koo dagg dugal ko extrait Tunkara laa gis. Gars yi naan ay journaliste bi dafa yaa lu tax muy reetaan ak yooyu bañ duree jàmm, mais information bi mooy.
Badou.
Information bi mooy Ouzin Ndiaye, Ahmed Suzanne Camara nee nañ jot naa passé première nuit am fële ca prison de Rebeuss ce mardi. Mais après son placement sous mandat de dépôt pour offense ou discrédit sur les autres autorités de l'État ou incitation des citoyens à enfreindre les lois, son camarade de parti Adama Fall nag moom moo alerté déjà sur ses conditions carcérales. Moom mii Ahmed Suzanne Camara nag, moom nee na mi ngi dund ay jafe-jafe, ay difficultés fële ca prison bi. Ci chambre ba mu nekk nag dafa am ragal ndaal, peur mooy dafa ragal ci sécurité am. Mi ngi ñaan daal pour ñu changer ko ndax situation paquetage bi moom daal loolu la mënta muñ. Paquetage ou paquetage, moom daal nam ko waxee daal mooy situation ba am ca biir néeg ba fa mu nekk. Moom la mënta muñ ndax dafa ragal ci wàllum sécurité physique am. Il est à la chambre 2, il demande qu'on le transfère à la chambre 5.
Bëgg nañu déplacer ko daal.
Waaw, moom loolu la laajte.
Ret.
Mais avant ça.
Ret.
Avant ça.
Ah.
Oumar Sow mi fi nekk ex ministre conseiller président Macky Sall mi fi nekkoon. Te moom moo fi taxaw génn def benn vidéo ne prison bi ñu ko tabaxee pour nit ñi la.
Teg si 2 fan mu ni bàyyi na
Te nee na carrément yaakaar naa ni ci waxam nee na li gën a met, li gën a bon maanaam ñu dugal la fa prison mooy nga taal wala nga yàq wala nga violer xale bu jigéen. Nee na prison du loo xamante ni maanaam moom jàpp na ne Ahmed Suzanne Camara la mu fa wone mooy ab jàmbaarte, kooku kay warta sàkku ñu war koo changer nekk.
Wanewul jàmbaarte.
Ah, loolu kañ du jàmbaarte.
Non, et puis sax bi muy wax loolu fekk na boobu yóbbu ko mandat dépôt aussi.
Ahmed Suzanne. Ahmed Suzanne. Bon, ce qu'il a toujours montré aux Sénégalais, c'est une arrogance, c'est une indiscipline. Gis nga, Sénégalais yëpp ñoo dajaloo tànn le président Diomaye Faye, qui est une institution, qui est la personne morale du Sénégal.
Surtout.
Nit bu ñuy xas sa président daf la war a jaral sax.